Mu dem. Aywa. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata shaykh uhdur lana bihazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina bi zuhur. Léegi ñu ngi woon ci ñeenteel alxaamis juróomeel. Léegi mi ngi ci kër ak juróomeel. Martabatul arwa ñu ngi ko tuddee liggéeykatu ruux yi, ki nekk seen martaba. Dañ ko tuddee buñ ko fekkee ci juróomeel. Dañ ko tuddee atayinul awal, kañ ràññi ca njëkk ga, bi maanaa kañ njëkk ràññi, moom lañ njëkk ràññi ci ku ñuy ràññi wax na dëgg. Aalamul amri, aalam bi santaani yey dawee. Ndaxte boo seetee xam nga ne moos muy xel moog yooyu yëpp bu fa santaan dikkee du mën a jàll. Xaalam bi nga xam ne bu santaane yi dikkee man fee jaar jàll mooy xaalam bii. Kon wér na luñ ko tuddee. Al nufoosa mujaradata, benn nafsu la, waaye nuf mooy bakkan yi. Moo tax kon bu bàyyi wax ne ana nafsu wal afaaqu, kon nafsu booba mu ngi mel nag aadama mooy aadama yi, mooy doom aadama yi. Kon buñ nekkee foofu mu raflewu moom kenn ci kennam ka, wala ñu ne ko nafsu mu ñu ne ko bakkan yu raflewu ya, bakkan ya amaguñ yaram wuy wàcc. Kon ba tey tuddee nañ ko tur woowu ci alamu juróomeel bii. Alamul baatin, alam bi nga xam ne ci la baatin yi wàcc. Te muy dëgg kat, ndaxte baatin fu ñu wàcc ñoom xaqi aadiya, muhammadiya, ahmadiya, sirru, ruuxu, xel ak xol, ñëpp ay baatin lañ. Xaalam bi nga xam ne ci lañ mën a dawee mooy xaalam bii. Dégg nga de. Kon ñu ngi dem mooy alamul baatin. Xaqiiqatul insaani, dëgg dëgg nit, nit xaqiiqam ba mi ngi nii. Nit xaqiiqam bi, nit mooy xaqiiqam ka ca kaw mooy xilaafa bi. Waaye nit nag xaqiiqam mooy wàccukaay, mooy aadam yetu bii. Kon nag mën nañ ko tuddee moom moo taxaw sàng nag moom yaram bii de waa ji, ñu ne ko xaqiiqat insaan. Mën nañ ko xoolat ñu ne ko xaaba qawsayni. Xam nga xala mooy bu ñuy gi ñuy riitee wala bu ñuy fettee, day taxaw nii buum gi jaar diggante géej gi, buum gi takk fii takk fii. Ñu ne ko xala ak ñaari mbaagaan yi, bi maanaam moo takkalante ñaari alam yi, xam nga. Nit ni buum gi takkalante cet bant bi ak cet bant bi, nga xam ne léegi boo ne xiiti rek yàpp yëg ko, comme kooraa dañ koy def noonu. Loolu kii mooy dañ ko tuddee xaaba xawsayni. Buñ ko xoolee foofu ni mu takkalante ñaari côté yi. Maadinul arwaahi, carrière ruux yi, bi maanaa bu fekkee ne ruux yi am nañ carrière boo xamante ni fa la ñuy bàyyi ko, mooy waa ji. Kënsul arwaax yi ba tey mën nañ ko tuddee magasin bi ñu denc ci ruux yi. Naka tey alam te xam ne kënsu la.
Mañ ma xool arbaayi arwaa yi fiñ groupé ruux yi. Dëgg la de, groupage la xam nga. Yow ci sa bopp yaa xoolee, boo ko xoolee lim dencee nga ne ko magasin, soo ko xoolee nam dajalee nga ne ko dajekaay bi. Kon yow ci sa xam maarifa rek moo lay dawal ne mooy nii mooy xaalamul maani. Kii mooy alamul maani. Xam nga lu tax ñu jox ko alam maani? Sirru ruuxu xel ak xol ak nit. Ay maanaa lay, maanaa mooy li nekk ak yow te mooy yow, te boo fi nekkoon doo am, te gisoo fi kenn, te gisoo fi kenn, daju fi kenn, doo rey kenn ba daj ko. Ah, moo tax ñu ne ko waa ji yow yaay alamul maani. Alamul malakoot, kii mooy alamul malakoot. Ah, te dëgg la de, ndaxte malakoot mooy naka tey xol mooy pays malakoot. Xaalam ba nga xam ne fa la mën a wàcc, foofu mooy alamam. Ba tey boo ko xoolee na ko tuddee alamul xuqooli, alamu xel yi, xel ya fañ xaalam bañ nekk moo di alam bii. Ah, maadul arwaay dellookaay ruux yi, ruux yi bu ñuy dellu fu ñuy dellu fii mooy dellookaay fan la dëgg. Maqaamul arwaax yi taxawee kaay ruux yi, ruux yi seen maqaam ba nga xam ne fa lañ mën a taxawee mooy fii. Te dëgg la de, ma ne ko te dëgg la de, ndaxte bu yaram amu doon dara du taxaw. Rutbatul arwaa yi, darajay arwaa yi, maanaam soro gi martabaam bi mooy yaram bi. Kon nag gannaaw moom mooy martaba yi mën nañ ko tuddee tur wii. Ah, mooy 16 tur ci bi nga nekkee ci alam bi. Kon boobaa man ngaay wax ne juróom ñetti juróom ak kenn kañ taxaw muy 15. Ah, su ko defee kon nag moo ko fukk mooy 16. Kon ñetti juróom mooy 15 ak kenn kañ taxaw muy seen martaba ñoom ñëpp. Kooku su ko defee moo nekk rutbatul arwa. Asaadisu juróom-benneel ci ay boo gisee ñu indi nag juróomi xadra ak ñaar mu juróom-ñaar, juróom yële bañ dikkee ñoom ci ñaari yoon la ñuy daw, mooy nubootu ak wilaayatu, lii mooy aalam. Kon boo jëlee ñaari aalam dawee ñaari daweekaay ak ñi cay daw si, ñi cay daw si nekk juróom, daweekaay ya nekk ñaar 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 lañu nekk. Waaw, mu ne ñu ne juróom ak ñaar, booba dañoo comptable juróom ah ak alam yi ñaar. Kon nag nga dem ci asaadisu juróom bennel. Waaw, kii nu mu tudd bi mu nekk ci kërëb juróom bennel bi, ñu ne kii mooy martabatu misaal. Misaal mooy li wax timsaal, netaal bi, ndaxte li ñuy nitaalee xam-xam yi, martaba ba nga xam ne moo dikk netaal yi, moo tax ñu de ko fa sawarakum fa ahsana suwarakum. Kon nag mooy martaba misaal. Atayiinu raabi ñe ràññeekaayu quatrième ba ñuy ràññee bam taxawee ci pays juróom-benn bi lañ naa ñeenteelu ràññee ngi nii, mi ngi nii ñeenteelu fi ñu ràññee. Al kawnul jaami, kawnu mooy monde bi tey. Xam nga léegi yoo xam waxaguñ monde, ñu ngi doo ko dëkk, monde baa ngi dëkk kii mooy monde bi nga xam ne mooy monde bi nga xam ne mooy ci la monde yi, moo tax ñu Moo tax war noori kalaamee la si malata bi kaw naka sa leer nga feesale sa nekk gi. Ah mu dikk nag wa noori akwaani mooy leer nekk te fii moom moo nekk xaqiqa ba nga xam ne xaqiqatu muhammadiya mooy noori kalaamee la si malata bi kaw naka ba mu dikkee nag moo daw ci nekk te fii ah ba nekk taxaw. Kon nag mën nañ ko tuddee al kawnu jaamia. Ah kon ak quatrième mooy lan? Man sa unoor fa ñuy soseekaay leer yi. Te buy leer mooy am am yi. Bu ñu ne leer fii rek ni am yow leer nga man leer laa leer fi loo fi gis am am yi rek mooy leer yi, waaye du lumière yi.
Mooy leer yi.
Waaw baabu fii dégg arab sax ñi dégg arab bu ñu ko waxoon fi ne bàyyi leen ko yow di nga xam yow boo ko dégg bi nga wax ko fii nga xam ko léegi.
Waaw. Waaw.
Kon dafa am loo xamante ni soo fa àggul ku la ko bëgg a firi lu sotti.
Waaw.
Ah kon nag ñun bu ñu leer rek suñ xel jan leer wala leer wala leer jant wala leer courant.
Waaw.
Leeru mooy am gi. Am am yi fañ sosoo mooy waa ji. Ah rutbatul xayaali al munfasil ki nga xam ne mooy darajaay jeneer yi fecce yi feccante ko.
Waaw.
Xam nga làmp bu ne tay jeneer yi dañuy bare.
Waaw.
Jeneer yooyu nag li ñuy bari bari ñu nga bàyyi ko ci benn làmp. Ñu nekk nag ki mooy darajaay martabaab jeneer yi nga xam ne ñoo tasaaroo. Kii dong moo ne tay jeneer yene tay su ko defee ñu gis nag yi fi nekk. Kon bu la neexee tuddee ko beneen tur woowu le. Almurakkabatul tabiiyati yi nga xam ne mooy yiñ tegle doxalin yi. Xam nga léegi ak nite
Waaw.
ak fase ak mbaame mooy tabiya yooyu nag fañ leen teglante kenn ku ne nekk ca sa teguwaay.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu lañ tuddee almurakkabaatu tabiiyati. Kii la moo tax moom daal mooy kilisa bi
Waaw.
ci la photo yëpp ay génnee.
Dëgg la.
Léegi nag kilisa boo xam ne benn kilisa la te kat mën naa génne photo ñu ne photo bii day nit la, mu génne photo ñu ne bii day xar la.
Waaw. Waaw.
Ah kon ndeke jikko ya nekk ca moom ñooy groupe ci moom ñooy génn.
Mooy génn. Mooy photo yi.
Waaw mooy photo yi. Ah lu mu génn netaaloo lool rek moo daal netaal boobu taxaw.
Loolu lay génn.
La ilaha illallah. Ah ah waa lii ku xam lii defe nga ki wax wax li ñuy wax wax yi lii dañ ne ci jaaxaan.
Doy na waar. Doy na waar. Déedéet.
Ah kii
Déedéet. Kii posé ak kii laajte.
maaliku jinaan kii àjjana kii mooy maaliku jinaan mooy ruwaawu àjjana bi.
Waaw.
Ku bëgg nga dugg nga dugg, yàlla na bëgg ju dugg, ku bëggul dugg doo dugg.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Baatinul mulki kii mooy baat na nguur ak nguur ak yàlla ka.
Waaw.
Kii seen baatin ñu doxalee seen nguur gi mooy kii. Wax dëgg de, ndaxte nit mii dëgg-dëgg yàlla lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy doxal fu ñu koy doxale du ci yaram nii.
Waaw.
Xool kii mooy baatin nguur gi. Lu jinne lu ñuy doxal ci xalamu jinne lu ñuy doxal yàpp seen baat nag nii.
Waaw, léegi.
Ah ndaw tur war a gàtt wér. Man xaw ma tur bi ñuy bari bari tur woo dikk rek nga ne wii moo gën a jëkkat ci moom.
Waaw.
Kii nu mu tudd ñu ne kii de mooy hadratul asmaa yi seen pays tur yi seen hadara baa ngi nii.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Dëgg la de. Ah ah laa ilaha illallah.
Waaw. Waaw.
Kii mooy payeb tur yi. Nga ne sa waa ji kum tudd nga ne waxal ma waay man du ma doyal sa waa ji de daf maa neex. Boo déggee kii mooy alxaqulul kulli mooy xelu xel yi.
Waaw.
Xel moo gis fii la xel nekkoon.
Waaw.
Moo tax kon ñu ne xelal ma maanaam xelal ma maanaam xellil ma ci sa xel mi.
Waaw.
Loolu mooy xaqala. Xam nga luy xaqala bara baatu xaqala ci arab dëgg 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 mooy carte mémoire bi mémorisé.
Mémoriser li ngay wax yi. Lépp lu am ci bu tóon na nga gisee carte mémoire ni mu nekk ca biir téléphone bi.
Waaw.
Loo wax moo ko ndar kepp.
Waaw.
Mu ñu ne xàqala yeewu lante na. Ba mu dikkee ci bit nag ñu ne ko gis mu. Ah dégg nga mooy ki nga xam ne moo takkalante biti gi.
Waaw.
Xam nga yaram moo takkalante biti. Xel moo takkalante biir. Naka téléphone bi moo carte mémoire bi nekk ci biiram. De enregistré biir. Waaye moom mii nag bu fekk ne ëmbuloon carte mémoire bi du jot dara. Waaye nag moom carte mémoire mooy tam fekkoon ne yaram téléphone bi nekk fi suñ bëgg a xam ne ca nekk kenn du ko xam.
Dëgg la.
Kon nag bu te bi moo tax wilaaya dafa garaaw. Biiram ba ñu ne ko xeewkat ba takkale maanaam kay mémoriser.
Waaw.
Ka xamante ne mooy gismu bi mooy kay tasaare lan ñu mémoriser mooy gismu.
Dëgg la.
Kon nag loolu la taxawee. Kon nag moo tax ñu ne ko aqlu kulli yi. An nafsul kulli yi kii mooy nafs bakkani bakkan yi.
Waaw.
Ana nafsu wal afaaqu. Kon mën nañu dégg ne ka koy wax làmmiñu wilaaya la.
Waaw.
May nafsu bi may afaaqe. Maamaara ay taar ak taraan yi taa yoo xamee kooko xam ma man mii nag mi nga xam ne maa waxee ci làmmiñu waajooju.
Ñu bëri yàgg na xalifa bi moo wax la.
Waaye xalifa bi laa mu ne kenn ko wax, waaye dafa wax ne boo ko xam boo ko fee xamuloo kooko doo ma xam.
Waaw.
Moo tax ku xamul ku ne baa ngi bëgg a xam bàyyi ci xamuloo kii doo ko xam.
Wilaaya.
Waaye léegi nag yow mi wax dégg wax yow waxi bàyyi dina wax bàyyi bi koy wax ki wax li ndaxte moom ana ban fu manifeste bañ ko mën ko fa xam ne kon mën na ko koy.
Dëgg la.
Kon nag ki manifeste ci biir ak biti bañ xamee ko kan la mooy benn waay ku tim ta fi hadrat xaq moo fi manifeste laakin tajalayta moo manifeste. Kon nag ku fi manifeste taa yoo xamee këroon manifeste ci biir ak ci biti taraa nii xam ma man Ibrahima Niass fa indil kul nag ma dikk nag ramaas nag ñaari boor yëpp.
Dëgg la.
Ah kii mooy nafsul kulli atabia al kulliyati ki nga xam ne mooy habitude maanaa nekkinu yëpp yi. Jikko joo gis
Waaw.
ka ko jikkoo yee dëgg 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 waa ji la mooy habitude. Xam nga habitude mooy lan loolu nga tuddee?
Habitude waaw, mooy sa jikko yi nga Waaw.
Kenn ku ne xam naa habitude. Kii nag moom mooy habitude habitude yi.
Dëgg la.
Habitude bi yëpp moo ko habitude habitude ñu ci kenn ku ne jikkoo la nga jikkoo xoolee nga foog ne yaa moom sa jikkoo moomoo ca jikkoo dara ni nga mooma dee yaram na nga mooma dee jikko ja.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Ah a shaklu al kulli shaklu mooy formé bi diw ni mu formé nit, formé jaan, formé rab, formé yooyu ñoom ñëpp ñu ngi jëlee seen forme bi ci benn formation, benn formé.
Dëgg la. Waaw.
Kenn ku ne na nga formé nekk sa formé nam taxawee ci biir ba formé dikkee nii rek noonu nga taxawee si. Ah amul benn ut ka formé woo formé mbët bu génnee di mbët.
Dëgg la. Waaw.
Ka formé formé jiit, ka formé formé jaan, ka formé formé jën ba formé jeex.
Waaw.
Xeetu mbindeef jeex.
Waaw.
Ku dikkee rek ba nga dikkee na nga nekkoon ca fële rek nga dikki nekkee ko fii.
Waaw.
Alxayooli alkuli xayooli mooy lan? Ki nga xamante ni moo ne senee moo ne menteen ci lépp.
Waaw.
Ki ne menteen ci lépp te bam ne menteen ci lépp ngay gis lépp.
Waaw.
Nga defee ne keneen nañ fi kuréel moom fekk mooy lépp lépp yi yëpp.
Waaw.
Lépp yëpp yi mooy xayooli kuli. Ah Ah Waaw kay.
Daj dëpp. Daj dëpp.
Léegi nag ma tëj ko mooy aljismul kulli mooy yaramu yaram yëpp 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 te mooy dëgg waay.
Waaw, loolu
Ah aljismul kulli yaram bi nga xam ne mooy yaramu yaram yëpp. Moo tax nag foo ko jëlee ah xanaa borom yëf yi rek moom ma ko jox de. Kon nag warsagu jàmbur ko yaay waaye solo ko gërëm. Ah kee la jox sa yaram wi nga bëgg na taxaw dëgg am ci kër.
Waaw.
Man cee am ay fonctionnaire, man cee jàng, nekk président, nekk ministère, nekk di nga am bàyyi xale yi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nag bul goree di nag.
Dëgg la.
Defal di wax rek.
Kon nag moom it fii nii ba mu taxawee ci juróom-benneel bi, fii 14 la fi dikk. Caay jët 15 la fi dikkoon. Dama jum ni 4 4 15. Fii nii 15 la fi dikk, wax dëgg. Ndaxte xam nga gis nga nu may gën a génne si da wàcc, day gën a wàcc ci tuuti yaay.
Waaw. Waaw.
Léegi nag xam nga juróomi kële, juróomi kële ak juróomi kële, ñetti juróom dikk, mu taxaw nag kenn di juróom di ñoom ñëpp.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Ah, kon nag gisuñ ko lii.
Dëgg la.
Asaabi juróom ñaareel nag léegi nag mel na asamaan jeex na ba léegi ñu ci asamaan bi nga xam ne mooy asamaan mujj bi. Buñ bàyyi ko ca kaw laa wax nag mooy martabatu hiis yëg-yëg yi.
Waaw. Waaw.
Fii lañ yëgee nga am yëg-yëg, yëg maanaam bët yi yëg dégg, nopp yëg dégg, bët yëg gis, bakkan yëg feey xom xëy la ba gàmmi làmmiñ maanaam gémmiñ yëg wex ak neex.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yooyu kon nag fii mooy wax nag fii la ko nekkee.
Waaw.
Wex na, neex na, forox na, a saf na, moom mooy martaba bi nag.
Sax na. Dëgg la.
Moom kon lu saf mooy jëmi cafka ya,
Moom la. Waaw.
cafka ya moo leen safal seen cafka ya, mooy seen martaba.
Waaw.
Boo déggee martaba mooy koo xamante ni moo def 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 la. Ah, ba tey man ko tuddee kon xaalamul si xaalam bi nga xam ne fii la yëg-yëg yi nekk. Xaalam bi wax na dëgg de. Xaalamul ajsaami ba tey nga xool ko ne ko ah xaalamu yaram yi, yaram yi wax na dëgg de.
Waaw.
Benn yaram moo yaramal yaram yi. Gis nga yaram buñ ko doon firi ci arab ni firi ci dëgg-dëgg ni ko war a firee moo baax.
Waaw.
Yaram mooy yarhamu, da lay yërëm.
Da lay yërëm.
Waaw, yaram xam nga ne moo la sàngee, moo la yërëm sàng la ba doo ba dégg ngelaw li rey laa, xewe yi yàppuñ laa nangam.
Waaw.
Kon nag fii nag wa ma arsalnaaka illaa rahmatan, yow li tax ma yóbbal na demal yërëm gaa yërëmal sàng leen gaaw, ndax da nga am lu mën a def seen liggéey.
Waaw. Waaw.
Moo tax ñu ne yaram, ñu ne yarhamu, dana yërëm.
Dëgg la.
Kon nag moom mooy xaalamul ajsaam, moom kooku de.
Ci page bi sax.
Waaw, ñi ngi ci paas 20 ak pa ci lañ nekk tey ak paas 21 bi ci sirul akbar bi. Xaalamul almurakabaatul kasifati, fiñ teg lante yu dëgër yi.
Waaw.
Xam nga yax dafa dëgër ak sadd yu dëgër dëgër yi ak ba yéeg yooyu, fañ ko teglante fan la du waaj yi ci yaram ci fii, foofu mooy tegleekaay yu dëgër yi.
Waaw. Waaw. Bëñ yeeg waaw. Waaw.
Xaalamu suóot kii mooy aalamu janoo bi. Wax dëgg de, janoo boo déggee ya nga daan dégg yëpp yëpp, boo dikkee boo ko bëgg gis fi ngay ci aalam bi la nekk, ci aalamu janoo bi.
Waaw. Waaw.
Moo tax nag ki nga xam ne moo dikk de xilaafa bi, ki nga dikk mooy xilaafa, mooy bi nga xam ne mooy xilaafa wilaaya bi. Mu ne man xam-xam bi ma indi boo ko def xam-xami gaaya, xam-xami gaaya booba ñu ngi ci kumpa ak xëy bu, waaye nag tey ci ma xaalamu sóor laa nekk.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Waaw.
Moo tax maa def bi ma indi man Ibrahima Niass maarifatan yaqiinan sóor yéen iyaan yéen maarif boo xam ne du lay wóor ne li ma la li la wax sóor yéen nga dikkale moom yaa nga koy xool bët.
Dëgg la. Waaw.
Moo tax maarif bi ñu nekk tey du maarifaat lii bukk lippoon. Waxal ma amul waxal ma wan ma laa la wax.
Waaw.
Ah boo ma fi wax ba xool ah wax dëgg Yàlla nag xam nga ñu dikk ba ci nga xam ne terrain baa ngi nii, li ñu doon ut mi ngi nii ci marché baa ngi nii.
Dëgg la. Waaw.
Ana li ma wax marché or mi ngi nii, ana marché jën mi ngi nii, ana marché tissu mi ngi nii, ana tailleur fi ñëwee fii la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, léegi nag nga bëgg maa waaw boo demee tailleur daal dafa mel ne boo bëggee xam tailleur baay mooy koo xamante ni dafay dagg def nii. Déedéet, waxuma loolu, waxal ma ana tailleur balaa wax.
Waaw.
Dégg laa kii moom mooy moo tudd alam bi kenn benn la de tey lépp.
Waaw. Dëgg la.
Alamul mulki, xaalamu nguur gi. Xam nga nguur gi fu bu léegi xaalam bii bu amutoon nguur gi fu mooy doxale nguur gouvernement bi fenn.
Waaw.
Moo tax nag fii mooy nguur gi.
Waaw.
Moo tax moo ne wa antum mulukul ard, yéenay suuf, yéenay buur yi, yéenay buur yi.
Buuru suuf si.
Moo tax ku xam nag wilaayatu wilaaya bi nga xam ne mooy xaqatu wilaaya, yow doo ko fontooti.
Dëgg la.
Léegi la yow li nga doon ut yëpp ngay toog naan day nekk day naan man koy yonent rek, wala man koy Yàlla rek, wala man koy Cheikh Tidiane rek, wala man koy bàyyi rek.
Dëgg la.
Xaalam bii ñu nekk fii nekkee koy wut wut ko fii.
Waaw. Dëgg la.
Ñun nag ay seytaane moo ne déedéet, fii daara nekk fi. Fii kay seetal nit ñi nag daal di gëm ne yonent Yàlla Muhammad moom du jeex na.
Waaw.
Fi mu nekk Iblis moo nekk islam bi, kon ke nañ dee ñun ñëpp.
Dëgg la.
Patron boo xamante ne moom dong moo am doole nekk fii, beneen patron bu ko mën a opposé nekk ma kon fuñ jëm xanaa dee.
Waaw.
Ñun tijaan yi nag ñun gëm nañ ni ñun tey la fi ga waa ji nga xam ne moo ëpp doole Iblis tey la fi gën a nekk.
Waaw. Tey la fi gën a nekk. Te mu ngi fi.
Moo tax mënoon nañu dara.
Dëgg la.
Wallaay képp koo xamante ni yaa nga dugg ci diina ji, dugg ci tarixa bi, dugg ci faydu bi, dugg ci musaakara bi, te fële lu ba xag si fii rëcculoo seytaan.
Waaw. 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 Dëgg la.
Keroog bu koy neex laab la war.
Mu dëpp la.
Maa la ko wax. Ah maay toog rek tarbiya pare sa sëriñ bala nga dem tarbiya ba dem ca Yàlla nga xam ne yow ñu libéré leen, nga dem ba xam maqaama maay ñeenti yoon nga wax ne maqaamaay maay maay nga am ñeenti maqaam ñu déggaraate la wacc la ne la kaay sama yooyu ay fen la, man maay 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 sa sëriñ bi, maay sa sëriñ, lu ma wax ne waaw, lu ma ne déet ne déet, waaye tey baaba loolu déggaraate loolu xala ko mën a ko paas.
Waaw. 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 Loolu dafa metti de.
Ah
Dafa metti de. Loolu mooy kaso.
lii mooy kaso, lii mooy perdal, yàqal nga nit ñi seen liggéey yëpp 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 yëpp.
Waaw. Boo dëgguwul doo dem.
Ah kon nag fii nii nga mën a ñëw tey rëcci saytaane, soo ko deful fu la saytaane fonk onk la.
Soo dëgguwul doo dem. Da ngay dëgg la.
Waaw, takkal ñeenti kurus, takkal ñetti kurus, del fecc. Yow dem bu ma ndigal la sëriñ bi ne ndigal ngënal ñëpp, xataa bu Yàlla nee sëriñ bi nee nga dem topp la sëriñ ba nee de.
Waaw.
Waxuma loola man de, man de fii laa xaalamul mulki dangaa nekk xaalamul nguur ko, waaye xaalam péeb nguur ku ca nekk ci nekkoo buur.
Yow nekkoo si pays boobu.
Mu ngoog li tax ñu péeb ci nguur nag, nit mooy buur dëgg.
Dëgg la.
Ndax lu tax nit mooy buur mooy koo xamante ni la toon asamaan, la toon suuf, la toon doj, yow nga man koo yenu, Yàlla may la léppam nga, ndaxte jox na ko lépp léegi.
Boo ko jël. Waaw.
Waaw, ba nga ko joxee léppam nga, kon kooka ndax du buur.
Buur la kay.
Waaw, léegi nag yow nga dikk nag kooka ma ñu mayoon léppam nga, mu xaajal la ci léppam nga, jox la ci léppam nga loo xam ne loo soxla ci léppam nga jël ko.
Dëgg la.
Nga dikk nag ñu ne ñu coup d'état, ñu ne hey kaay, yow doo, yow kay doo dara, man may dara, lu ma la wax bu ca teg baat.
Defar.
Ndaw koy coup d'état, ndaw coup d'état bu bon.
Dëgg la.
La ilaha illallah. Ah kon nag xaalamul mul ko ngo, xaalamul xalqi, xaalamul mbindeef. Wax dëgg de, xalq mooy netaal.
Waaw.
Fii nga xam ne ay netaal fi nekk, fii exposé ay netaal yi, xaalam bii la netaal fi nekk rek.
Waaw. Dëgg la.
Waaye netaal yooyu buñ demee netaal boo ca topp rek kenn fa nekk.
Waaw.
Cheikh Tidiane ba nga ko waxee ba tey ñu daga bañ ute passeport, ñu xam ne dégg benn netaal fi nekk ci netaal ci netaal yi yëpp benn netaal.
Dëgg la.
Ni ma firee netaal soo ko firee xalaat ne mbindeef, da ngay foog ne ñu ne mbindeef moo fi nekk xaal te arab wala ant tafi ma xalaqta, arab ba ko wax de, bu foog ne oustaz ngay fee ci xelam. Yow daal loo fi netaal da nga ko dagg. Wa baadu naas yaxluqu suma laa yefri, ñenn ñi dañuy netaal te duñ fa teg dara.
Dëgg la.
Xam nga moom netaal bu netaal man na faa teg dara nga dikk naa ah kay, waaye ñeneen ñi buñ netaalee ana loo fi bëgg a teg, man nga fay tegoo fi dara.
Waaw. Noonu la. Déedéet.
Moom kenn ki rek moom mën a netaal te teg fa dara. Ñu ne kii de lii de nit la, lii de xar la, lii de fas la, lii de mbaam la, lii de nag nag la. Kon nag wa sawarakum fa ahsana suwarakum, mu foto leen rafetal seen photo ya.
Waaw.
Benn waaye la de, waaye xam nga ne kooku duñ ko defee ci pays xàqu, duñ ko def ci pays bi nga xam ne mooy wujjóot bi, duñ ko defee ci benn pays bu toon pays soo rek lañ ko mën defee.
Dëgg la.
Ah kon nag kii mooy xaalamul xalq. Ah nga ne kii mooy ataayiinu ràññeeku, ku ràññeeku ka amul ku fi ràññeeku lu mooy moom kenn ràññeekoo kaay.
Waaw.
Waaye xam nga ne nit rek, nit moo la mën a ràññeel, moo nga mën a ràññee.
Waaw.
Waaye boo demee ci xar ne ko xar ana yoon Dakar, ndax dana ko waxal waaw bay yoon Dakar lay laaj de. Ah Waaw, fas ndax am na xam nga yoonu gaaraas, ndax xam na si dara.
Déedéet.
Kon nag kii mooy ràññee ko, koo bëgg a ràññee ko moo lay ràññil.
Waaw.
Moom lañ njëkk a ràññi, moo lay ràññil.
Waaw.
Laa ilaha illallah, man kii laa gëm. Ñu ne waaw, kii mooy kan? Mu ne martabatul insaan.
Waaw.
Kii mooy martabatul insaan. Wax na dëgg de, nit te koy waa jaagi ah nit kii mooy sukkaat nit.
Waaw.
Moo tax ñu tëgg ko sang bi.
Waaw.
Moom mooy nit, nit ku koy liggéeyal, nit ku koy liggéeyal du kii yar waa ji.
Waaw.
Ah, ñu ne ko martabaam nit. Wax na dëgg de. Ah, al martabatul jaami'atu ba tey boobu moo gën a yaatoo ci def martabaam ñëpp ña, ñëpp ña. Même fas bu bëgg a jóg, bu bëgg a takk seret, ku ko koy ko ban lan lay woddoo pour mën a takk seret ba moom borom gis mu bii. Waaw, léegi nag loo fi gis mu bëgg a def dara, bëgg a liggéey, liggéey ba fu mu koy takk, fu mu koy woddoo nit. Kon nag kii mooy martabaam, martabatul maratib. Bu la neexee martabatul jaam wala martabatul maratib. Ah, ma indi la kon nag fii gis nga waa ji moom fukk rek la. Lii kat mooy moo taxaw fi nii. Nit juróomi butoonam ak juróomi sóoram dañoo daje di nit.
Waaw.
Mi ngi nii fii moo tax bii moom martaba bi nga xamante ne moom moo nekk juróom-ñaareel, fukk rek la fi.
Waaw.
Fukk la doon, fukk rek la doon. Fukk yooyu nag mooy junne yépp.
Waaw.
Benn bii mooy fukk yépp.
Waaw.
Fukk yépp mooy téeméer yépp. Téeméer yooyu mooy junne yépp. Junne ya mooy da nga maam million ya. Million ya mooy milliards ya. Kon nag ñaar ak ñett amu fi ba tey, benn bi fi nekk ca benn nga jóg ca benn ka.
Waaw.
Léegi nag balaa nga xam benn ak benn bii da ngay xam kenn.
Waaw.
Soo ko xamul duñ la may nga di ko xam ci kii.
Waaw.
Ndax soo ko defee da ngay jaxale, da ngay jaxase carte bi. Ngay foog ne ñaar ak ñett dafay nekk, déedéet. Ka woon moo xonneekowul rek. Xam nga kenn ka fa nekkoon nga ne moom dong fay nekk, moom du xonneeku ca xonneeku ca xonneeku mooy lan? Nekkoon ci dara ñàkkaat caa nekkati, loolu mooy xonneeku. Loolu moom du ko def moom. Kon nag lii nii boo ko seetee war naa jege 100 martaba ak 40 martaba ak 4 martaba. Buñ paree ñu siifar ko. Yaakaar naa ne lii te lii yépp nag jenn waay moo fi nekk ci ay jaar-jaaram, ñu ne ko yaay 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 yaay, mu ne maay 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 ba taxaw fii ci pays dix bii naan ana nafsu wal afaqu mahma raayta taraani fa inil kullu. Li ngay dégg yépp ñaar am fi ñett fi man dama na waay waay xam ma waroon nañu xam ki wax yi waay waay dañ ne damaa bëgg ne nit ñi buñ jël ci seen xel yu neex yi rek bàkkaar man bàkkaar xam nga la mu ci naqari mooy bàkkaar ak xel yi nga xam ne moom lañ dëkkal da ko waxal bàyyi.
Waaw. Waaw.
Fenn wax bàyyi nee na te bàyyi waxee wut noona, sa xel moo la waxee moo la waxalee noona xamal la.
Waaw.
Nga bëgg a wax yow ñu ne muqaddam nga rek, muqaddam nga taxul nag, taxul nga ndax dëgg Yàlla nag. Waaye nag jox la lijaasa boo xamante ni mérito ko bu mu tax nag nga dem day jey nag itam waxal li am rek.
Waaw.
Lii daal man daal lu ma boo gisee ma ko wax damaa xam ne damaa yërëm ñu koy def, damaa yërëm ñi leen gëm.
Dëgg la.
Ñaari yërmaande laa ci am.
Waaw.
Te yërmaande nga du jëriñ ndax lan? Koo xam ne dafa xalab te mënoo ko génne ci xalab ñëwa ñu toppal ci rek wuddan ak suwaa ak yàqoosa ak yawxa ak nasara. Juróomi wali la ñu woon lu jiitu noo ba noo dikkee fekk leen kii ne kenn ku ne sama sëriñ mooy sama sëriñ maam mooy sama Yàlla moo fi amoon de. Ñoom ñooñu ñii boo demee doomatu jëndool, boo demee Sabay, boo demee Yaman, boo demee kenn ku ne xamoon sa kër xanaa mel na kii mooy suñ këli, mooy suñ sëriñ yëpp tarixa bi.
Waaw.
Ñooñu nag bañ demee ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg ñu ne ñii ñu suñu Yàlla au lieu ñu tuddee leen wala ñu ne yi ñoo doon suñu Yàllaay bàyyi.
Waaw.
Léegi nag moo tax noo ba mu dikkee fekk leen fa ne leen hee lii du nii de. Ñu ne ko yow non dañuy fott man ma gëm sama sëriñ ngay bëgg maa wédal sama sëriñ. Mooy Sénégal gi tey.
Waaw.
Tey nit ñi gëm nañ sëriñ gëmin woo xam ne ba ci kër Baay Ñas laa mi nga xam ne ñoom la ñu xool foofu ne ñoom ñoo gën a rëcc.
Waaw.
Gëm nañ sëriñ gëmin koo xam ne teguwul ci yoon, lu ci ëpp laa wax de, waxuma ñëpp nag, loo gis am na du mucc. Su ko defee nag boo moom laa wax ne tey noo dafa na 1000 at yi manqué 50 te réussiru. Tey Mahdi bi ñu wax xaw Mahdi wala Insa si di kon tey man te sant yi nga xam ne mooy sant kii xanaa sant sama sant ma man oustaz yow maag Birane waxuma sant sa sant yow rëy na yow. Bu dikk sant Wade wala mu sant Guèye ñu ne neen hee hee da ngeen jum ne ñu ne kii dafa réew, kii taalibe bi sëñ bi dañ koy rey léegi te du sotti kat. Li nga loolu wax may ma si kii bi dañ lay rey de. Mooy xew, mooy li xam ne lii fi nii fii may waxee nii te Baay Ñas moo ko wax, mi ngi nii ci paas bi nga xam ne mooy paasu 21 bi fi la yëf yi jeexee. Damaa bëgg doom aadama yi ngalawaay bu ñu kenn nax continuer ci rëy gi. Kama wajjana xali aba ana ñun daal suñ bàyyi nii lañ ko fekkoon rek, comme suñ bàyyi nekk ni ñu nekkoon rek la ñu nekk rek. Loolu nañ ko moytu ndeko suñ pays bii. Pays bi pays xam na de. Baay Ñas ne jàng leen ndax bu leen kenn naxati.
Waaw.
Ay waay ay Baay Ñas ay waay jàngale ba lu ne def na ko. Waaye nag ñun ñoo ñàkk fayda rek, jàng leen ndax bu leen kenn naxati. Ka booba toog ne dégg naa ndu commande yeewu leen yow jot na sëriñ du buur taalibe du dag.
Waaw.
Mu ne tey sax sëriñ ak buur, sëriñ ak taalibe romb na buur ak dag.
Waaw.
Yaa dafa ne Yàlla jaamam. Léegi nag indil naa la kon kooku. Suma xasaa mu askane lii sanaaw yi xaalaa jaayir xam si ci jaayir xam si. Léegi nag seetal fii nag ma nga nekkee de kuus a kuus a kuus ba taxaw fii. Foofu nga nekkee nit ku ne jar yow. Fii nga xeewoo nag, fi nga ne fii nga xuree, li nga xuree mooy lan? Nit njaay, nit ku mat sëkk.
Waaw.
Nga taxaw nag nit ku mat sëkk jër yow. Waaye nit ku dikk ba fii nag dofaat.
Waaw.
Yow nga dof dof loo nit ñi.
Waaw.
Muy ay wuri nag. Mu ne wa isaa saxaa bu xuree nag almuridu taalibe bi minal fanaa yi ci jeex. Gis nga li ma gis nga fi ñu jaar jaar yi yëpp.
Waaw.
Pays jeex jeex la, foo dem nag fay jeex ba xam ne kenn fi nekk, ba nga xam ne kenn ci kenn.
Waaw.
Ba muy 144. Foofa dem doo fa gis kenn ba nga dese ñeenti ci suuf, ñeent yi nga xool leen awalu aaxiru saa nga ne déedéet man benn laa fa ñeent soxla ma ci ñeent kenn kenn rek laa soxla. Waaye boo fi indee Yàlla ñeenti Yàlla ay ilaa ma ala déedéet duma ko d'accord de, benn indil ma benn kenn rek. Fii nag falay amee moom taalibe bi yeewute ak wuri bàyyi ko ci fanaan. Boobaa nu mooy def? Yusaahidu dafay janoor hadrata wahdatil wujudi, pay bi nga xam ne mooy initié xam ak xam gi, bi maanaa xam ak xam gi nim nekkee de kenn ki loolu lay janoot. Lii nag bi nga xam ne xilaafa tafa taxaw janoog moom, mu ne xabaala unaasan xad yara xayra kasani fo wallaahi Yàlla bonal ñaa xamante ni gis nañ ne keneen ku dul war du jooju taxaw na fi. Fo wallaahi maa ngi koy ginne laa tofale amaritan billahi amul ñaare, fardun la jawharun la lan yu xasama. Kii moo xam ki xam ne kii kon kii nga mën a topp jaar nam jaar. Bu déggee ne bàyyi nga jaaral ku ma bëgg a da ngay jaar fa may jaar, ku bëgg a xam fa bàyyi jaar 100 jaar jaar ak 40 jaar jaar ak 4 jaar jaar ngay jaar ne jar nag.
Waaw.
Xool nag nga te lii ku ko deful man laa xam kuy bàyyi, billahi maa la xool balaa nga xam kuy bàyyi ak ndaxte xam nga lu xam bàyyi la mooy xam ne fi mu jaar li war a def fi ma jaar ku fa jaar takk ban moom fi mu jaar ku fi jaar nga xam ne kii du jaar waaye de ana fii ko fi mas a jaar.
Dëgg la. Waaw.
Xam nga bëri na ñu doon wax ndax dégg léeboo li pën yi, waaye nag ki nga xam ne dem na ba léeboo tekki ko ci moom mu taxaw mën a wax ca lañ doon léeb naan kañ doon wax nii ak naa yëpp sa waay rek a fi nekk.
Waaw. Waaw.
Fa wallaahi waaw mu dëppoo ak alquran xay suma toolo fa sama wacculaay. Kon nag ba tey alquran moo fi dëpp.
Waaw.
Kullu man alayha faanin wa yabqa, kullu shay'in haalikun ilaa ñett yi yëpp alquran indi la ko mu tax mu jàngal la loolu la jàngal mooy lan? Wahdatul wujuudi yaraa dafay gis fiha ci jëmm jooja al wujooda nekkite fi xitwatan xitatan muy morso baarisatan mu génnee mina saati bàyyi ko ca saatu ba. Day xool wujjóot bii mu ne lii dey lu jógee koo ca saatu ba la moom wujjóot bi. Xam nga léegi wujjóot bi ak mawjóot bi, mawjóot bii moom lañ gis ndax nooru woo awul wujjóot yi moom nga mën a gis. Nga gis ko nag ni kii day ma nga bàyyi koo ca saatu ba. Kañ baadama kaana gannaaw ba nga xam ne nekk naa laa yu saay lu jona ilaa iyaaxa lu mooy moom dong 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 du fi gis dara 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 dara. Na nga nekkoon ci ko gisoo fa kenn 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 kenn. Dégg nga ma waxee kenn kenn gisoo ko fa. Boo dikkee doo fi gis dara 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 dara. Xam nga léegi fii ay dara ay dara fi nekkoon. Nga ne dara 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 amu fi. Fële nga demoon foo ko nekk nga ne kii kenn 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 amu fi. Mooy tawit boo mooy da nga dem kenn ka. Waaye boo dikkee ci fardaane nga ne dara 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 dara. Dégg nga ñaar tawit dem ñaar tawit ni ma ko firee. Fële ci tawit ba nga xamante ne mooy wëraaleetu ba wala aadiyatu ba wala aat ba nga ne kenn amu fi. Fii ma nga dikkee ca jaar-jaar yi nga foogoon ne da nga fay gis ne ñi ngay jaar muy bëri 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 nga di gis ne fii dara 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 lu fi am am fi. Kon nag nii nga mën a demee kon wéetal ñaari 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 du nga am duubal tawhid, nga xam taqiq xam tasdiq. Fële nga defa def nga fële nga def taqiq ba mu dikkee nga xool ko ci jëmmam ji kenn ka rek nga ne kala nga dëggal fii. Fii nga amee nag kon nag fii la nga tuddee Siddiq. Moo tax fii nag boo fi toogee yaay Babacar. Kon nag kenn du jël ne Babacar kat nii nag nangam nangam da ngay xam luy Babacar. Yow mii taxaw fii yaay Babacar. Kon foofa institution la. Babacar dafa nekkoon de administrateur bu fa jaaroon de wan administrateur yi buñ dikkee fii ngay jaar pour mat Ababacar bi. Soo ko mateewul boo dikkee ne maay moom ja ñu ne saa waay demal defi demal demal defi nag ENAM nag wala nga def armée nag balaa nga bëgg a nekk takk benn galon demal takki nag di nga maam demal jaar fa gaa yi jaar ngay jaar fa gaa yi jaar de. Fii carrière maarifa la, carrière tarbiya, carrière maarifa fa ngay mën a jaar ba jot li nga xamante ne fa góor Yàlla jot. Waaye xëy ni gaa yi yomb rek tey rek dem dem rek xale bu jigéen boo xam dem na jàngi ngoon ak àjjuma ñu ne ko di ko dugg mu sóobu dimanche mu xàggal ñibbiwaat école ba de maay mu jeex tàkk ak a yomb. Li xam nga ñun dafa taw waytu wa saxaltu. Su fekkoon ne yëf yi soriwul du ma ko leem bàyyi daf ñu ko leemal ñun nag yombalal ñu ko. Ñun nag ñu dikk la mooy lañ ko leem ak la ma yomb yëpp faale wuñ ko ndax dañ jëriñu. Déedéet, da ngay jaar ci jaar ay jaar jaar la am de. Mi ngi nii ci sirul akbar bii ci 21 bii laa ko de. Kon nag loolu lay def nag laa yusaayidu ilaa iyaha moom dong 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 moom kott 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 moom rek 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 lay gis moom bii boo wëree fii waa juj rek ma waxe ñaari fa yaraa dafay gis al asiya ay yëf yi ñu naan sénégalais yaag chinois yaag français yaag Angleterre yaag nation yaag Afrique yaag Europe xalaa taaddudiha ak la ñuy bëri bëri 7 milliards et demi wa tabayuni maratibiha ak teqale ko seen martaba yi ñii rafet ñii ñaaw ñii gàtt ñii gudd ñii baax ñii bon ak la ñuy teqale ko ay martaba xalaa hadisa ñu leen képp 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 képp. Waa da ngay seet bi bàyyi wax ne bàyyi wax ne lii jëlee ko ci dégg nga maam jawaahir xam si ba mu dikkee moom moo ko wax ba pare nag leeral ñu won ñu ko nii la tëddee. Léegi nag nga gis doom Cheikh Tidiane ma ko waxee ba tey ñu dem ndekkee yow njool maag ndaama ga jigéen ak góor ga xale ak mag ga bu ñu demee def empreinte kenn ka nga nekk ci kenn ka yéen a yem ci kenn ka sa benn bi ndax kenn kenn ëpp na la ci ndax kenn mës na koo nekk Ndax kenn dana ko nekkate? Ndax fi ñu toll kenn nekk na ko? Kon ku ko nekk yow rek. Ndax may itam lu ma nekk du loola. Kon xamuñ benn poids. Waaye kon nag buñ toogee ñuy xool ci saa yi fi la mën a saa yi dafay gërëm waay gay. Kon nag fii nag boo demee fii nag mooy xàllu mu gërëmaane. Boo gisee xàllu ngërëmaane mooy ku dugg si fii bàyyi ne bépp koo xam ne tarbiya nga. Soo tarbiyaat bu la neexee bul ut sëriñ. Waaye boo xasee ba xam sëriñ nga bëgg a jël nag ma rajale maqaama wahdaaniyatu ak fardaaniyatu ak afraad yi. Ndaxte wahdaaniyatu soo foofa duggee doo fa gis lu mooy ahadun wala waahid. Soo dikkee ci fardaaniya lu afraad yi bëri bëri, lu bëri benn benn yi bëri bëri, doo fa gis lu mooy benn. Waa léegi nag nga bëgg yow nga bëgg a dugg ci àll boo xamante ni fii lay mel. Ku fa jaarul ba lijjanti ko mën nga ko lijjanti sa bopp. Fii nii amul ne xel, amul gudd ak kurus rëy kaala. Taxul nga xam ne ca waa waa ji la de. Xam nga dañ fa ne ñi tarbiya lañ. Déedéet, ñi tarbiya ñun xam nga ñi tarbiya ñoom sax duñ nit ñu bëgg àdduna. Doo gis ñuy kaalaw kaalaw gu gudd da nga maam ree kaala da ko yore kurus gu réeg di def garaam bu bopp da wut ñu ko xamante ni xam nga léegi am na ñoo xam ne bu ñuy dox dañuy jël ga ta ci sax pour ajal ko kii. Ñoom de loolu ñi nga xam ne waaye koo xam ne yow booy dox di jàppal garam bi di ko téel ni leeral yow. Waaye kooku ba nga ko gis. Ñun day wax dëgg Yàlla daal ñu ngi jaar daal loolu ñu ci dégg nga. Na nga xamee ne sa garam bu la muy rëy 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 ak mayo baax bi li muy tuuti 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 yéen a yem benn poids. Un un na ngay un. Ndax un ëppante na un. Déet waaye bu ñu foon waay. Kon nag lee ko de oustaz yokk de. Mi ngi nii. Ñoom ñëpp la wax. Kon nag laa yusaayidu ilaa iyaaha fa yara al asyaa dafay gis mbir yëpp xalaa taadudiha gayndeeg la mooy ñàng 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 ak xajak la mooy tuuti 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 ak ñeeg la muy rëy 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 wa tabayun maratiba ñoom ñëpp xalaa hadisa ñoom képp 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 képp. Waay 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 xam nga lii bu fekkoon ni ñoom nit ñi dañ ko weddi ñun jamono wéral nañu. Bañ demee bëgg passeport ak d'identité rek lay fi leer. Moo tax ji nga lii nga xam ne moo génn tey. Bu soona ñoo ko génne de. Fii ne ni pays moo àgg ci foo xamante ni la waxoon ñu koy weddi dana ko wane ba ñëpp gis ko. Comme ne comme naqari na. Yow nag moo tax ka nekk ci bureau d'identité bureau ak bureau passeport ba moom xamul la muy xool. Gis nga mas nañ maa jàpp ci aéroport Qatar. Ah gis nga fii la ba mu ne nii ba mu kii génn sama empreinte yi. Moo xool empreinte yi benn benn bu ne rëy ne comme baaraam. Ma ne subhanallah, mu ne saasa lan la? Man maa ngi fàttaliku empreinte yi benn bu nekk la muy tuut tuut bu ko tegee ci appareil bi day rëy.
Waaw. Waaw, ni muy yaatu. Waaw.
Ma ne laa ilaha, waaye ne ma lan la? Ma ne ko dara damay sant puisque yow fi mu sa tuuti ga loolu dafa feeñ yëpp benn appareil mooy génne si génn si day wa baada saalika gannaaw boo demee ba xam kenn kaak lenn kaak yépp ya. Tattajala dafay def tëll. Alxaqiqatu almuhammadiyatu. Gis nga boo waajo nga xamante ni moo fa taxaw gi nga waaye netaal booba nga taxawoon nag ba mu dikkee nag di jëmmi netaal ba xam nga mooy aadama yetu. Aadama yi ni moom nga xool mu ne jëmm ju ne hëmm nekk lépp hëmb lépp. Xàqatu Muhammad yi dafa dikk fekk ko fa tas ko tasar. Xam nga luy xàqatu Muhammad yi mooy fi ne ni moom day dikk moom mu foo ne aadama daf doon présenté wax naa la ne aadama daf doon instati buy wane ci ma xàqatu Muhammad yi. Xàqatu Muhammad yi ba ko gannaaw léegi nag présenté ko ba mu wan ko ba ñëpp xam ko. Mu ne ko jógee fi rek man laa bëggoon gannaaw da war a présenté ki ko doon présenté. Ah kanaan yónni jëmam jëfi teew. Ak jóge ko fa jogal ma toog nag. Léegi nag ba mu jógee ba toogaat fa ngelamaan dikkaat nit ñi foo nekk fa nekkoon moo fi toogaat ba tey. Xam nga mooy Souleymane xam nga léegi ba nga xamante nekk na nit gën toog ca fauteuil ba. Jinne yi dégg nga maam bu toogaan kenn ñemul wax. Léegi nag léegi fa da nga alxayna xaala ko si jasada léegi nag am ko dikk toog ca fauteuil ba ñu ko ne Souleymane la. Te fekk na déedéet Souleymane loolu dafa naqaree ràññi il faut nga xam xàq léegi nag ah xàqatu Muhammad yéen na tëll Fa tamhaquha mu toj tasaare ko. Ne ko yow sa liggéey jeex. Ñu ne waaw, xàqatu Muhammad lu tax mu def li? Li annahu moom xàqatu Muhammad bii, te xam nga ne xàqatu Muhammad mooy numéro 2, moom mooy ay sayyidu. Boo déggee sayyidul xawmi mooy kii ni kii mooy sang bi. Alkaamil, kuñ naan kaamil, ku taxaw na maay insaanu kaamil, yow dof la. Ndaxte kooku moom yow gis nga ko wax, gis nga xàqatu Muhammad nam tojee kër ba mu toj, kii taxaw fii di présenté wu noonu lay tojee ba ëllëgee.
Dëgg la.
Maa ngi moytu na ko nga taxaw ne man la te fekk du yow. Dangay bàyyi borom yëf yi daal dikk ne man rek. Bu ko defee nga bàyyi ca manam nga rek, nekk ca moomam nga, da doxee ca doxam ya. Taa yu pare ci yow rek dem feneen nag ñu jël suul moom mu dox ci doxee ci feneen. Moo tax boobu nag laa darahum tanaafusul bil faani. Léegi nag ki nga xam ne moom lañ samp mu présenté Muhammadiyatu boobu, kooko faani la, ndax xaqatu Muhammadiyya daf ko may heure boo xamante ni moom la fay nekk rek, su jeexalee mu dégagé ko rek di ko taxaw place am. Yow nag boobaa nga dikk fekkoon ku ñuy tuddee naar ba, nga dikk tey fekk ku ñuy tuddee wolof ba wala saalum ba wala pël ba wala leneen ba mu taxaw place am, nga ne ko du yow. Ah, coow nga indi de la dalal iblis dikkal rek.
Dëgg la.
Moo tax maarifa boo ca xasee dugg daf lay jàngal tey ak ëllëg ak démb ak suuf ak kaw. Alquran nga dégg ko déggin boo xamante ni da nga dégg ak janoo lay doon. Yow tey amatoo lu lay jaaxle. Kii li tax mu def lii moom wax na dëgg, ndaxte xam nga ne moom aadama moom aw da nga am xott la woon rek. Buñ jëloon ay suuf tabax tabaxee rek da nga am tabax ko ne aadama yow da nga doon présenté, waaye xam nga ne moo tax gis nga nii nga fànnaaw, gis nga bi nga dem bi nga ba nga demee ba fànnaaw yow sa kii nii xàqatu Mamadi moo dikk fàdd la nga toj ci sa nekkatoo fi, moom mu nekk fi ne maay nga ko ne yaa ne maay te fekk yow waxoo maay, moom moo ne maay. Loolu mooy yëfi de. Ma yéen nga dégg li ma xam. La ko daloon moom mële ca kennam ka moo la dal yow mi ci sa kenn ki, moo la fekk na la tëf jóge fi Birane, dama la wax da nga loo dama dikkoon nga présenté ma rek.
Dëgg la.
Baaba jóg fi waaye itam yow li dama dikk rek pour nga nekk farlu ci sama place, jóg fi. Ndaxte moom mooy Seydou, mooy kaamilu nga ne ma moom la de, moom la de. Billahi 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 kii wallahi kii benn waaye rek moo ko xam. Bii suñu waa ji nga xamante ni mooy Seydul Aarifiina kii la. Kon nag ñu ne ko waaw, kooku mooy mu ne Seydou Kaamil. Lu tax ñu tuddee ko Seydou Kaamil? Mooy sang boo xam ne cangam gi dafa matale. Luy cang bu matale mooy koo xam ne martabaam bi képp ku bëgg a liggéey, yaa waa kaw, waa suuf, waa suuf, waa biir, waa biti, ci moom nga jaar liggéey sa liggéey. Soo ci jaar doo liggéey sa liggéey, mu liggéey sa liggéey. Kon nag kooku mooy Seydou waay, mooy sang bi waay, Seydul Qawmi. Waaye xam nga ne ña ko doon wax, xam nga waxuñ mbindaan moo xam ne moo nekk ci kër gi dana xas bool du koy dóor ak fay weer ak bañ ko da ko dàq. Kooku waxuñ ko de. Kooku moom wax dëgg Yàlla nattu laam rek. Kooku kan la? Alfaatihu alxaatimu. Kii mooy faatihu, mooy xaatimu. Wax na dëgg de. Seetal salaatu faatihu ni mu génn si léegi. Seetal sa fii la salaatu faatihu ni muy xotte léegi rek. Kii mooy sayyidu, kii mooy kaamilu, kii mooy faatihu, kii mooy xaatimu, kii mooy alhabdu, kii mooy jàmba. Alabdu, alabdu kii la. Xam nga lu tax ma nga déparé woon fële ca tur woo xam ne tur juróom la, teersee fii ci tur woo xam ne tur juróom la. Moo tax ku jàpp ku jaarul ku boolante woon ñaari tur yi, tur yi féetee la kaw di juróom, tur yi féetee di juróom, ngay fukk doone man la waxuloo dëgg. Fii nii man laa jàng tur yi te jàng tur yi nii mooy jàng tur yi mooy tilaawa. Moo tax tur yi dañ koy def xiraa, dañ ko def xiraa. Alo mooy noytu bi tilaawati ngay wax, waxu na bi xiraati. Nit ñi nag dañ koy jàng, jàngu xiraa lañ koy jàngee, waaye jàng ko jàngu tilaawa. Te ko jàng tur yi jàngu xiraa, bàyyi nee na képp ku xam ne xamagut maarifa gu ma sëkk, boo ko joxee tur yii wabaalu wa dara jox ko xay woo xamante ne mbas nga ko jox, lu koy lor nga ko jox. Waaw, mbal man baqa badal fanaay wa salaka najuru silaq wa nasabal xaasa wa rajul unsa aw saka wa siru lil xayri. Ko jox siru taamu ñeent yi ma la wax, ñeent yi, ñeenti critères yi, wa baalu wa dara.
Moo tax man taay may wax li damay xam bëgg xamal nit ñi ne pour ñun nañ am matériel boo xam ne buñ dikkee ci turole nag day nangu.
Waaw.
Ndaxte dafa am loo xam ne boo ko dikkee ci turo nangu, boo ko dikkee du nangu.
Waaw.
Allah ab da ngay nekk jaam bu mat sëkk.
Waaw.
Jaam ba lu tax ñu tuddee ko jaam bu mat sëkk, da ngay nekk jaam boo xam ne man nga sa njaam nga juróomi place.
Waaw.
Matee juróom ngay matee. Fuñ la fekk ci juróom yooyee nga mat fa jaam.
Waaw.
Sa ëwalu ga, sa aaxiru ga, sa saayiru ga, sa baatinu ga, sa lépp ga. Mooy te mooy sa insaan ga. Yépp nekk jaam nga dàq ko jox ko borom bagage. Xàqati moom ba dee toj lépp jël ko. Ah moo tax seetal waa ji nga xam ne waa ji nga xam ne ba mu ko defee xam nga lu wax. Faal ab sarat ay naaka axlaa may sata min habdi. Ndax sa ñaari bët yi mas naa xool ku gën a neex dund jaam bii alhabd min alhabdi alhabdi boo demee ci seyru xel. Ndax sa ñaari bët mas naa gis waa ju gën a neex dund ma min abdi jaam bi. Ñu ne ko jàmm mu ne woo alhamdu kullu woo alhamdulilahi kullu woo alhamdulilahi kullu woo lépp alhamdulilahi. Waaye yow itam ba bëggee nga yow nag nga ne moom mu laa topp doo dem nekk fa fexe nam nekkee nga nekkee ko. Xanaa man damay nekkee nu ma neexee li bu yowal xiyaamee nag ya xam nga fi coow laa ngi fi la guddee de. Waaye képp koo xamante ni yëf yi yomb yo jafewul nag. Bakkan na ne déedéet bu leen ci dugg. Man leen koo sottal yéen bay na mën a sottal. Xanaa lu borom doole ji moo la doole doole. Anal quwwata lillahi. Waaw doo dem gannaaw yaa dem ma ne yaa moo tax ñu puus la ba nga dem ne ma dara amul mooy laahu. Booba nga dàq sa nekk mu nekkee la. Kon ku nekk bu fekkee la nga wax dëgg li ci yow war nga am doole ji.
Dëgg la.
Ku ne nga amul lu may kenn ki moo am. War nga gëm loola ba nga léegi nga nekkee dooleem jooja. Ba loo jub rek war ko sottal. Waaye nga nag nga dem bari nag yow kenn fi nekk nga dàq sa kenn ka muy kenn ka kenn kooka nag ba nga xamante ni tonga ba nga tonga nga wëlbati ko ñaari fan ñett ñu so mbubu solal mbubam saytaane ne la hey kaay nag xamal lu ma la waxul xamal lu ma la waxul foo ko déggee toppale la. Kon nag kii sama waa ji moom moo dikk nag tas tasaare li nga doon gis yépp. Moom mooy sang ba, mooy kaamil, mooy faati, hubbi lépp. Alfaati alfaati gi nga fi nit ba yowmal qiyaam faati boo demee ba àjjana salaatu faati fa la gën a si daw. Ndaxte moo lay hubbil ngay daw topp koom muy faati xaatimi faati xaatimi faati xaatimi ñaar tànkam yooyu ci lay doxee de. Na ma la ko jàngalee fële ësël ëbët ci lañ déparé ësël ëbët ësël ësël bañ dem. Ah mu daw nag. Moom mooy faati mooy xaatimi alhamdu. Jaam ban jaam ci jaam yi al muttasifu jaam ba mellooxee bi sifaadi sayid yi melokaanu sangam ba. Xam nga kon moom kan mooy sangam ba? Mooy sayyidul juudi. Moom mii nag mooy sayyiduna muhammadin. Billahi melokaay yi sang bi dafa dikki mel na kële mel, moo tax nañ ko xoolee ne ko kële sang ñu xool ko ne yooyu nag boo bëggee nekk sayyidu dangay mel nii. Moo tax so xubóodatu habdi saati nag habdu saati xubóoditoom ba xubóodatu habdu saati xay nu siyaatati mooy jëmmi sang. Gis nga boo ca dikkee rek jëmmi sang ngay doon léegi. Ku la def sang sang nga, ku la def sang yow jëmmi sang. Te xam nga moom moo tax wilaaya bul toog ba nit ñi ne waliyu nga doog a doon waliyu. Bu ñu ëllëgee bu ñu la meree rek waaye fan la ci wilaaya gi. Ah ndaxte wilaaya mooy fal ñu wote ba ne yaay buur bi buñ la meree foli la. Waaye wilaaya bu nguur gu foli ku mukk mulkul la yib la mooy nga dem ba ne doxa doxa dox na ba léegi fa waa jëlee ci yaadam nga ñu nga ubbi bunt ya. Soo dikkee jaar fam jaar defee nam defee nekk sang ne nekk sang. Lii mooy laahi biir, lii mooy nasiya xaqiqa borom xaqiqa boo yoxoo moom waxal waxi dëgg-dëgg mu jaroon dëgg gi.
Waaw.
Kon nag ji ko fii nag moo la nekk rek moom dafa dikk meloxoo dëgg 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 xool dikkul ne maay de dafa dikk meloxoo melokaanu sangam ba. Nga ne ma dëgg la de. Almutaqalliqi mooy ka jikkoo xooxee bi axlaaq yi jikkooy sangam ba. Moo tax wa innaka la ala xuluqin azim moom mooy sayyiduna Muhammad bi. Ka ko taggee xee mooy sayyidul wujud bi moo ko taggee tagg bi. Kële mooy ruhul xàqi, kële mooy ruhul asam bi. Ah lii mooy li am li de. Walaay li ma la wax lii nag nit ñi xam nga fa ne boo ko déggee nag weer mbóor déedéet, loo xam ne boo ko xamut doo ci mën a jëriñu, doo ko xamal ni ñu mën ci dikk.
Waaw.
Nit ñi xamaguñ mbóot, xam nga mbóot maa ngi ci kanam, nit ñi de xamaguñ mbóot maa ñi ngi denc mbóot bu ñu kanamee. Billaay li mbóot mi waxaguñ ko de. Lii yëpp dañooy jàngale fa ngay jaar pour taxaw ca mbóot ma. Waaye mbóot moom war mooy waxaguma ko moom, waxagum ca dara dara kon nun nañ ko ne. Dafa xam nga lu tax may wax lu damay laaj biir nit ñi. Am na ñoo xam ne boo xam ne ba fii bi dafa ay weer mbóot, lii du weeru mbóot. Suñ ko doon kon bàyyi ko njëkk a weer. Kon Cheikh Tidiane moo ko njëkk a weer. Waaw, kon nag ñun ñu di ko wax la Cheikh Tidiane wax wala bàyyi ko loolu koy weer mbóot. Yow kay soo xamul mbóot da ngay dem nag téléphone ñun nag mbóot moom wax dëgg Yàlla mbóot yi nga xam ne moom lañ xam ci biti moom bu ma koy sama pompe bu dee moom. Waaye mbóot yi nga xamante moom nit ñi denc moom bu yomal xiyam, man de yomal xiyam ko bañ indil mbóot daal jëral di ma rek jël jël. Kii moo defee nii. Moom dafa dikk melokaanu sangam ba. Dafa dikk jikkoo ay jikkoom ya. Almutaradi mooy ka làmbaayoo. Yaa ayyuhal muzammil mooy waa ji. Lum làmbaayoo bi kamalaati ay matam nga yépp. Lépp luy mat ak sangam ba lañ ko làmbaayal. Bam ko làmbaayalee làmbaayam ya nag, moom sangam ba ne ko yaa ayyuhal muzammil qummi layla, yaa ayyuhal mudassiru qum fa ansir. Ndaxte booba de duy nañ ko biiram duy ko bitim. Ndaxte ba mu nekk ca biir mooy xàqatu Muhammad yow, ba mu dikkee nag taxaw ca biti ca Muhammad, acca nag liggéey jot na. Ah, roof naa la la ma la war a roof ci biir yëpp, ba la ma amoon ci butóole jox naa la ko, la ma amoon ci biti yëpp làmbal naa la ko, acca jóg jóg liggéey jot na. Kon nag kii mooy almutaradi bi kamalaati. Ñu ne ko nga ne bàyyi kooku mooy kan? Mu ne man mooy koo xamante ni umida dañ koo tëbb sottil ko bi wasi rububiyati, yaatuwaay rububiya, rëbbu institution ba nga xam ne fa lay doxalee ni rububiyati yaatoo, noonu lañ ko ko dugalee. Ndaxte dafa di ko tolloo uluhiyatu bi, na uluhiyatu yaatoo la ñëw fekk na rububiyatu yaatuwaayam naka asamaan juróom-ñaar, su fi dafa juróom-ñaar bañ dikkee juróom-ñaar ñoo mën a teeru juróom-ñaar. Mu tëbb ko juróom-ñaar yi ci juróom-ñaar fa sab on tala sab on masaaniya jaarata. Kon nag juróom-ñaar moo dikk def tilaawa juróom-ñaar. Walillahi ma axla sifaati sifaati, lii firi caaxaan du ko firi de. Juróom-ñaar la jël moom, juróom-ñaar yii la jël def ko tilaawa, juróom-ñaar yi ñu ko jox la. Mu ne kon nag walillahi ma axla, ndaw melokaani la setal. Walillahi ma axla sifaati sifaati, ndax sifaati sayyidul wujuud bi moo di kër sifaati sayyidina Muhammad bi. Kon sifaati sifaati, walillahi ma axla sifaati. Lépp lu ma leen wax daa bëgg su ma fekkan sax man su ma ko bëgg a romb sax te laaju leen ma ko, dana am ku ma posé question ma wax ko. Parce que su ma waxoon danaa day am problème. Naa nga damaa bañ nga di bàyyi ko ñu waaw bu ñu ne sifaat sifaat lu tax ñu ko ñaar sifaat sifaat te du ngi nii kay wax ko. Ki nga xam ne al muttasifu bi sifaat sayyidihi, al mutakalliqi bi axlaaqi, al mutaradi bi kamalaati, man umira bi wasiir rububiyati. Kooka laa leen wax ne kooka moom laa leen wax ne moom moo dikk nag jël yépp mooy xaqatu Muhammad yi. Ah, kooku nag saayibu riyaasati mooy borom cang nga xamante ni mooy riyaas lawlaa kama xuliqat samsun wala qamarun. Xam nga ne moo du Seydina Muhammad, Seydina Seydou Jóob bu kon Seydina Muhammad bii moom mii sang bi nga xam ne moom la ko sang ba sàngal, moom lañ wax ne ko bu taxoon yow mii maa xuliqat samsun. Xam nga lu tax kii dégg nga moo mën a matal goo xamante ni Seydou Jóob bi xam na kum wóolu ba dénk ko bagaasam. Moo tax ñu ne ko Muhammadul Amin, kuñ wóolu kii Muhammadul Amin mooy waa ji Seydina Muhammad ku ko wóolu ah mooy Seydou Jóob boo ko wóolu. Ah, kon nag moom mii waaye jëf nga Yàlla nit ñi bu ñu amoon tëwit ba amoon fëtu Yàlla na mu bañee ku may wala mu yekkul ko fa aat ba ko fee dende kenn kooku ku may jox ku may bañ a joxat kii ko ne ñaar ñi jokkalante kan ak kan la am na war na am ñaar ñi jokkale kooku Yàlla jox jokkalante wala mu yekkul ko fa aadu. Kon na laa taxisoo ilaahi ni isnayni ah dégg nga laa ilaahu maa laa ndax am ilaahu an law. Kon nag bennam googu fa demuloo ba benn na xamee ca benn ga. Soo duggee ne maa ngi lijjante ca gannaaw benn ga numéro 1 soo ko lijjante ba pare doo xam 2 3 4 5 ba fa mu jeexee. Mukk yow kay booy ba ñibbi Ah, coupé maanaam luppe nga. Kii mooy borom sanak sa nga lawlak fa fii haasil hadrati bii pays di nga li ma la wax ni ma wax ji ni muy neexee. Laa yaraa du gis almusaahidu ku janoon illaa Muhammadan Muhammad xel kuñ sant ka léegi di feeñ ci feeñ fi de. Xàqatu Muhammad ya ba mu tojee mu waaja mu taxaw nag ba mu xoolee doo gisati ku yow xàqat Muhammad ngay gis kuñ sant ka. Fii boo fi xool yow mi xool laa wax de doo fi gis lu Muhammadan kuñ sant ka. Kooku rek dafa gis illaa Muhammadan. Muhammadan nag rasulullaahi mooy ndawal laaxu la mooy li ma la wax ni kon rasul xàq ak rasulullaahi bii Muhammad bii moo nekk de ki nga xam ne mooy xam nga luy rasul foofu mooy ki nga xam ne waman yuti rasul faqad ataa. Léegi nag kooku kon nag laaxu moom waxul ne may laaxu de waaye laaxu moo dikk ne may moom. Kon nag Muhammad mos ta am te du am. Kon nag ki fi am fi am. Waay waay ku fi amul bu ngeen ko bëgg a amal dañuy indi problème. Kon nag Muhammadan Rasulullah moom dong nga fi gis bala gis de. Xadis taxaala jomana indo foom wujjoon si wàllaay am lu laa war a sori ñoom ñaar rek moo fi mën a am. Wax na dëgg de. Laahu bële mooy rasulu xàq bi mooy martabatu xàq bi maanaam. Laahu bii mooy martabatu rasulullaay bi. Ñaar yi yëpp dafa mën a gis. Mënoo fa gis lu mooy ñoom ñaar. Te nag ñoom ñaar gis mënoo gis loo fi gis ñaar lu may kenn ki. Boo man yu te rasul faqad ata inal seen yu bàyyi ko inmaa yu bàyyi na. Kon nag ki ñu jaayante du nit ni yow. Du nit nag yow amuloo moom amul. Ki fi nekk rek moo fi nekk. Kenn fi am ca kennam ka. Kon nag lii jomb na. Keneen du fi am nag. Moom dong fa mu nekk rek. Xadis taxaala jomb na yenda foofu moom même mii. Wala ka ma ne fii ku fi ak soon doo woote de.
Déedéet.
Ndaxte koo xam ne yow gisuloo fi mooy ñii mën nga fee woote sa bopp.
Déedéet.
Gannaaw xam nga ne xàgg na xaalis la dëgg la. Yow doo ñuy wax ne keneen keneen. Xadis taxaala yenda foo wujud siwaat laay war soli wala man ma xadis xam te fi loo ñëw ko fi laay ci laa. Bi xayri rasul yi ci jaaru ko ci rasul laahu. Laahu. Naa jot ca laahu ci jaaru ko ci rasul bi. Waaw léegi nag kan mooy bu kon mooy xam nga ne kon nag alquran ma la waxal kooku. Ku topp rasul bi rek seetal foofu waxul Muhammad bi sax dafa dégaale Muhammad ga fële. Wa man yuti rasul faqad ata dafa ne ñëppeen Muhammad ga fële risaala indi rasul bi. Rasul bi laahu rasul. Kon nag fii boo bëgg a dugal sa bopp ne man la. Yonent dem na tey yonent jeexal na. Ma yonent bi bu jeexalee bu mu jëm. Moo tax lii moo lay xamal xam nga sirul akbar mooy weer xootekat yi ñu xam ne fen yi di ñu bari.
Waaw.
Jomb na bàyyi ko xam ne Oustaz Gueye mi ngi nii ko dem ko ci sirul akbar paas 21 bi. Xadis taale endo ho wujjudu si wàllaay jomb na war a sol yi. Wala man maa loo fi lay bi xayri rasul yi amul foo mën a jaar rasul yusaayil dafay janoo an ne laa ilaha amul benn laahu illa laahu lu mooy laahu nag mu saxal ko. Muhammadu Muhammad mii nag may gis Rasulullah mooy ndawal laahu lii rek lay gis. Kon nag lii lay gis te Muhammad boo kat Muhammad lay gis. Muhammad ma ne ca teg tool ne kii moom mooy Rasulullah ndaxte koo xam ne ku ko topp mën nga topp. Kon koo gis gis na la. Moo tax ñu naan gis naa Yàlla xamuñ luy Yàlla xamuñ luy Rasulullah bi yow ko nga gis xamoo. Te nag kan mooy Rasulullah bi la bëgg wax la boobaa boobu dama rek boo rek c'est nga moo tax fii kenn mënu fee sàcc.
Waaw.
Soo ne gis naa laahu ñu ne yow ko gisoo laahu Rasulullah nga gis.
Waaw.
Nga d'accord xam nga boo d'accord nga fa ne pare nga daanu nga.
Lii la kan mooy rasul.
Waa léegi nag Rasulullah kan la? Ah xam nga moom nga gën a daanaat.
Dëgg la daal.
Boo dikkaatee dana jël bu ko gën a réy ci kanam.
Waaw.
Moo tax may naa ni nga xam ne ñooy oote. Nañ ñëw ci sirul akbar ñu déggat ko bu baax.
Waaw.
Bu ñëw ci Oustaz Gueye de buñ ko óoluwut te óolu seen bopp nañ dem firi ko xam ko. Su fekkee ne mënuñ ko ngir Yàlla nañ dikk ñu déglu ko fii seet ko.
Waaw.
Nañ jël téere bi déglu kase bi ñun yoon nañ ko ci télé kii rajo yi ñëpp déglu ko.
Jàmm ne ñooy.
Suñ ko joree Wax dëgg Yàlla bu la neexee sax bul ma seet, bul ma xam. Ah, xam naa nag warta ko jàmbur ku ca woyaa seet war ko gërëm lu gaa ko. Wa ah bandaarkat yi loolu lay wax ñoom. Ñoom nañ ngor ñoom. Waaye nag nit ñi nag nit ñi ñuy wootee Yàlla ñoom dañoo jël warsaku jàmbur, maanaam xam-xamu jàmbur di ca waxtaanee ba pare te du ca feeñ, moom mu cay jëlee xaalis. Benn dafa ne ah oustaz li ma lekk ci xaalis sama Abdoulaye ma Abdoulaye ma ne ko dama insha Allah itam nag. Ma Abdoulaye yaay sunu gaal ba tam sa toor mooy Sénégal. Ñu ma tey Sénégal dëkk defee ñu jaaxal xaalis bu dul jeex. Ah ku ko taalif ah wax dëgg Yàlla xam nga benn ñoom dañ ko jëlee dugal seen bu njëkkoon dañ jàppoon nag benn waay ci biir rek xamuñ ko de. Ba bu yàggut ba Barame Diop nag dafa benn bés ci tay bi ñu ne wax wala wax rek ma ne ko yow ko puisque man bëgguma cee feeñ, man damaa bëgg ku feeñ ki feeñ, bëgguma mënuma feeñ ci kaw feeñ ki mënuma ko, man su ma ko boole mënuma ko, du ma ko def, du ma ko préparé ma ko, ku ko neex nag ni def. Kon nag fii boo fi taxawee ah léegi nag Muhammad Rasulullah laa ilaha illallah mu jeex, Muhammadu Muhammad ah Rasulullah ndawal laa mooy mubtada xabar. Alqaaw fi bahri maktoofan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtallu bil maa'i. Léegi li ci wax nu arab alqaahu sànni na ko fil bahri ca géej, fuy géej ga mooy xaqatu Muhammad ci na ko nag wurr maktoofan ñu kutum ko, dañ laa yeew ba nga kekk ñu ne la wurr ci biir géej bi nga xam ne mooy xaqatu Muhammad ya. Wa qaala lahu mu ne ko nag yaa ngi nii iyaaka moytu ndekul iyaaka an tabtala nga tooye bi ma bu la ndox mi la tooyal de, bul fi tooy de. Waaw sànni ko ci géej gi ne ko bu fi tooy mooy bu fa feeñ, boo fa demee ndaxte boo la géej gi tooyalee rek nga feeñ fi ne ndox mi ak man. Fii nag géej gi boo fi sànni ko bu la ndox mi laal, ndax soo demee gis fi géej gi gis fi ndox mi gis sa bopp mu ñett nga yàq sa mari. Kon nag moytu na ko bul fi tooy. Yow koy soo génnee ah su lu nit ñi laajee man de ah dëgg Yàlla man de xam ah man daal yéen a koy xoolee loolu xaw ma ci dara ma. Kon nag wal musaay du xijjanoo fiasal maqaam ki nga xam ne àq la xamante ne mooy mësët isaa talabu sàkku allah laa su ne man de laahu lay wut laa yi dul fekk illaa Muhammad Muhammad Rasulullah yi ki nga xam ne mooy Rasulullah du fa gis dara de. Su ne maa ngi seet laaw Muhammad Rasulullah de Muhammad Rasulullah rek la fa gis. Te nag Muhammad Rasulullah boobu xamul ko. Xam nga su fekkoon li xam ko du ustaas gi ko wax de. Salli ala man umaru lam yadri wa suuru. Moom ki nga xam ne moo taxawoon ñu ne ko kuñ sant ka Muhammad te Babacar ak Omar ak Osman ak Ali ak ponkali wër ko te mënuñoo xam kii kan la, la tax nam taxawee la ak nañ taxawee ñoom mënuñ koo xam di foofu jomb ko ñu koy xam. Kon nag fii it yow mii kat yéen a ci yem, boo fa taxawee mënoo ko xam de, ndaxte ka nga foog ne moom nga jàppee ak ka nga fa nekk na nekk. Fii nag ko amul fatul akbar, fatul akbar dëgg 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 mooy nga dem te fatul akbar boo ko amee doo bëri wax te sa fit du dëgër ci, dangay noppi bañ na waxal nga doo ko wax, suñ la noppiloo nga ne noppi. Waaye nag ko amagul ndigal ci waxal nga ne man de dinaa wax, ah gars yi nag gàcce gàcce dikkal na la de. Waaye nag ñun sant nañ Yàlla billaahi wallaahi laa wax, man day bàyyi ñes laa gis bu dema li ma bind yëpp jox naa ci ndigal gannaaw boo xamante ni nekk nañ ci mu ngi nii de. Kon nag boo demee tax nit ñi tax xam ko mooy Muhammadul Amin yee Muhammadul Amin kan mooy Muhammadul Amin? Ah xam nga nit ñi ñoo seen raafaqani min kawlaxin aminu fa huwa aminullahi la aminu. Raafaqani ànd ak min kawlax bàyyi ko al aminu ku ñu wóolu ko. Ñu ne yéen yonent Yàlla Muhammad bàyyi na ma ko yonent Yàlla Muhammad ban yonent Yàlla Muhammad? Ah xanaa buñ jéggantoon dañ dem ci Muhammad misri Muhammad ruhul jismu wal jismu. Waaw ndax kon nag ki ànd ak moom ay yaram moo ànd ak moom wala ruuxu moo ànd ak moom? Ah fa huwa aminu laahi laahu moom la óolu. Laahu moo ne ko demal ànd ak maag Ibrahima. Moom amin ba laahu ko ebal pour mu dikk gunge ma. Fa huwa aminu laahi man Ibrahima sax laa amin du ma nar de, du ma fenn li ma wax moo am de. Ah waaw léegi nag ñun ñu jàng téere misri saytaan takk suñu bërëb ne déet bu leen ko firee noonu, firee ko bëri firee boo xamante ni moom yow la taalib yi gis waaye duñ fi gis keneen. Deet du noonu de.
Dee tekkil taa bari seen bët ñu gis li dëgg.
Waaw.
Xanaa xamuñ ne la ñuy jëlee ci loola moo ëpp doole fuuf li nga xam ne moom lañ perdal ñoom sëriñ si. Wallaay da nga perte perdal nit ñi. Kon nag fii moom boo fi nekkee wa fi asal ma xam yaqaalu inna laa maa awjada hamadun illa Muhammad laa wala ndikk Muhammad rek la xam. Wa maa arsala yebalut benn yonent illa Muhammad la mooy Muhammad ko sant ka rek moom la yebal de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa bañ xamee maana Muhammad yi benn yonent la yebal de, ñu naan Aadama, Nabiyu, Siisa, Idris, Nuh, Ibrahim, Moussa, Heesa, daa am su yonent yi ñu naan 313. Déedéet, déedéet, benn rek la yebal Muhammad. Ah, maa la ko wax de, wax na dëgg de. Moo tax ba ñu ne boo amul tawhid na nga amoon tawhid ci un ba bi nga dikk ci mooy numéro 2 bii, soo amul tawhid nañu tawhid numéro 2 lépp. Te nan ngay boolante ñaari tawhid nag, tawhid numéro 1, tawhid numéro 2, noo koy boolante? Xam nga problème yow boo déggoon ci wax yëpp da ngay am problème. Nan ngay boole un deux te yow te doo fi gis, doo fi gis ñaar benn ngay gis. Loolu mooy problème bi. Kon nag da ngay dem naa taa yoo fi gisee beneen nabi yu beneen Muhammad bu Muhammad bi rek xay dikkal na la. Walam yursil yebalu min Quraysin génne ci Quraysh Muhammad génne ci yebalu ca kenn. Ñu naan am na ko génne ci ma Quraysin kooku bokk ca askanu Quraysin. Quraysin ah waaye itam Quraysin kii maam da ana fa Quraysin mën a nekkee maamam déedéet. Walam yursil min Quraysin wa Muhammad masha Allah xëttun yéen ne nañ julli ne ak ci julli aqima salaat julli leen. Ana julli juróom, ana fa julli juróom, fu ñu ko jullee ji julli juróom, ana jàkk ja, ana ilimaan ji, ana maamoom yi, ana ban dëkk la? Ah Muhammad déedéet. Boo ma foofu de da ngay wàcc de. Ah wa Muhammad masha Allah xattun wala saama xoore soomoo xoor leen. Ah kutiba alaykumu siyaam. Déedéet boo beneen waaye ko waaye fii xoor gis nga fii mooy jeex ca jeexaat. Xam nga yaa ngi doon fànnaaw nga dikke nag jeex ca jeexaat. Jeexaat boobu nag fa ngay jëlee nag ba ngay dem nag ba am nag fa nga xamante nga xam ne kon ndeke man sama amaguma fu ma taxaw. Ndaxte fii yëpp ma man Muhammad ma topp ana Muhammad ñeel na Quraysh déedéet, man mi ko gis bokk am mbokk julli déedéet, xoor déet, wala xajja masut xaj, wala jaaxada wala nakkaa masut takk. Ñeneen takk na Xadijatu, yéen gàmm kat yéen a ko wax ban Xadijatu. Wala da jurul kenn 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 kenn. Wala wuli da jurul wala lam yëli wala yëli booba le booba mooy maqaama lam yëli wala yulat jur benn amul lu génnee ak lu génnee ci moom. Ma nga nekk ci wax daani yetum ba rek, maanaam wala fardaani fii fardaani maqaama fardaani la taxawee. Ma ngi ca fardaani na aadama taxawee ba mu amee xawaa génn ci kenn génnu ca. Fii ca ma aadama daf ñu wan Muhammad yi ga nam taxawee ca Muhammad ba, waaye aadama nag wanewut li nga xamante ni mooy boppam gi. Boppam gi moom feneen lañ ko gisee ci. Kon nag Muhammad mii moom wala jaahada masul xeex, ñu naan xeex na Badar, xeex na Hunayn, xeex na ko kii bani Quraysh, wala naka wala walada wala wulida ila xayri salika jënturo min ibarati ci ay firi al muskilati yaa xam ne dafay indi problème. Ndax firi moo xam ne dafa am firi yoo xam ne fii boo ko firi rek indi nga problème. Yow yaa ñi waxoon ne lii moo am, nga firi laaj ñu lii, ñaari firi yi muy doxee. Ah dégg nga, moo tax yow firikat bi dangaa war a xam milieu bi ngay firee. Milieu bi ngay firee soo fa indee beneen firi boo ko ne milieu firee milieu ba da ngay indi muskila. Moo tax yonente bi nag umirna ma'ashiral anbiya an nuqaatiba naas bi qadri huqulihim. Lii prix mii pirim xàqa borom xàqaay ñi nekk ci xaqiqa ak maarifa ñoo moom bële. Waaye ñi nga xam ne dikk nañ nag ci pays sariya ci biti ñoo moom bii. Yow nag nga taxaw ci pays sariya ne Babacar moo doon taalibe Cheikh Tidiane. Déet, Cheikh Tidiane ci sariya la nekk di Babacar ci pays sariya la ñu nekk waxal ci pays sariya waxi booba. Waaye Muhammad bële am na fa Babacar am na fa Muhammad bële Ba mu nekkee ci Muhammad Babacar xam na fa ba nekk taalibe. Ndax am na ñaar taalibe? Mi ngi nii kon nag Oustaz Gueye wax ko de. Mi ngi nii. Foofu moom benn Muhammad fa am amul xoree seen ba ah ndaxte Babacar moom ak kii ñoo bokk ci doom ak kii booba Babacar boobu bii Babacar bi Babacar boobu Babacar xam fi de. Ana xoree seen amul. Ana Kaaba ga amul. Ana Makka amul. Ana Medina amul. Ana dara. Waa léegi nag boo bëggee nag kii Muhammad mii nag ki nekkatoon kooku mooy xam nga dafa dégg, xam nga loolu mooy lan? Dégg waxi ni gars yi nga dem da ko waxee te xamuloo waxi ni wa dem tëddee nga jël na kay waaw kooku mooy Muhammad Cheikh Tidiane, kii mooy Babacar. Déedéet, kooku du Cheikh Tidiane, du Babacar, déedéet, kooku beneen waay la. Moo ndaxte Abdoulaye ak Amina moo jur Muhammad mi ma wax noonu. Abdoulaye ak Amina doomi xam Abdoulaye ak Amina Abdoulaye moom lay wax foofu. Kii moom du doomu Abdoulaye, doomu xam du yaay Abdoulaye jur du baay moom Amina du yaay moom mii laa wax de. Ki ma wax nii waay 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 dégg nañ dégg waay. Kon nag boo fi indi al ibarati al muskriti al ulama yi soomi ci borom xam-xam yi saa yi xam-xamu soom boo ko déggee mooy waaw ban téere ko wax, ban hadis ko wax, alquran fu mu ko wax, ban borom xam-xam moo ko wax. Yée boo indee nag seen fii moo tax ma ko waxee rek fii indi la problème. Ñoom nag fa innahu laa moom waa ji àgg fii laa ko de. Laa yaraa du gis li Muhammad nisbatun wala nasbatun, doo gis askan mu mbokk. Déedéet, fii la nekk nag Muhammad nekk foofa, amul mbokk, amul ndey, amul baay, amul mbokk kenn. Lam yelit walam yulat hatta yatajalla ba feeñooyu ko fi saani tëjëliyaat yi, ndaxte Muhammad dafa am awwalu tëjëliya ak deuxième tëjëliya, ndax dafa am nisba tey ni mooy nisbatu wujud, nisbatu bu toon bi ak nisbatu sóor. Moo tax gis nga sur akbar pour nga jàng ko sax te fekk na xamuloo maarif bu wér sëriñ, ndaxte da ngay dem nga foog ne fekk dem dafa moom Muhammad moo am ñaari laaj, fële mooy Ahmadiyatu nga, fële mooy Muhammadiyatu. Moo tax Insa ba mu toogee nag nekk ca pays boo xam ne pays lëj lëj la, mu ne yaati rasul min ba'di ismu Ahmad, te moom fa mu taxaw nag foofu mooy Ahmad gi, te foofu ne rasul bi mooy dikk naa mooy Ahmad. Xanaa mu waxee ci Ahmad ba dikk ca face à face ga, waaye bu dee Ahmad bi yaakaar moo di foofu moom moo tax dafa xaw a doy waar tuuti. Ngir ne xataa yatajalla fi saani tajaliyaati wa hiya atajali bil muhammadiyati fil ahmadiyati nga feeg dikkul ba ci muhammadiya ahmadiya. Xam nga boobaat ñaar laaj ci dikk nañ, laaj bi Muhammad la, laaj bi Ahmad. Feeg dikkagul ba foofu doo xam kii kan. Fa hiya moom tëjël bi nga xam ne dañ ne ko muhammadiya ahmadiya, masaru nubuwatu anbiya yi mooy feeñekaayu fa muy solee ay anbiya, maanaam délégué yam bëgg a délégué, ba mu leen bëgg a délégué ci Muhammad yi Ahmad gi la leen la dikk nag taxaw ci pour délégué ñu mooy délégué. Kon benn délégué moo bàyyi koo de Rasulullah ba, Rasulullah ba nag moo dikk nag bëgg ut ay délégué, muy fa mu ko defee nag du ca Muhammad ga, ma nga dikkee Muhammad yi Ahmad yi ga fa la ko dikk defee si. Kon ba Insa di wax dafa taxaw fële kon de Muhammad Ahmad, waaye nag naqari naa waxee fa mu waxee nag fooy masar nu bootu anbiya yi wa multaqa asraari a Muhammad yi Ahmad yi, foofu la mbóot ya mën a bàyyi ko nag mbóot ya. Te mbóot kat du mbóot ya mooy lan la fa nekkoon, la nekk ni ca biir nekki ga te xamuñ nan nekkee ca nekkin ga, suñ ko bëgg a génne ca fañ nekk ga génne ko ca nekk ya, fii rek lañ ko mën a defee ceeb fi Muhammadiyati al Ahmadiyati, fii rek lañ ko mën a defee. Ñoom mooy te mooy asraar, mooy siru, mooy la nga xam ne mooy tey nga xam nga tey ni ma la ko jàngale toujours, ndox mii de maye doom wala pepp mii da nga xamante mooy maye ay pepp bañ nekkee ci seen fi nga xamante ne mooy pepp nga xamante ne pepp gala foofa mu ne ko, waaye nag ba nga xamante ne bëgg nañu maye nag dañ ko génne, ñu génne xob ba nag, xob bi nag boo bëgg a topp nag nga léegi toppal xob nag léegi nga mën a jot nag peppaat. Kon nag bañ bëgg a génne gars yi nga xamante ne fañ nekk nag mooy multaqal asraar wa imdaad yi, kooku mooy dajekaay tëbbam yi. Kan la? Wa naasir yi, kii mooy naasir yi nga naasir yi gis nga fële ci kaw la nekkoon Faati xaatim, fii ba mu dikkee muy naasiri haadi, fii Muhammadiyati al ahmadiyati, Fii la nekkee naasiri haadi. Maa la ko wax waay, Faati xaatimi naasiri haadi. Kon ba mu nekkee ca bële Faati xaatimi, bi mu dikkee ci fii mooy naasiri haadi. Salaatu faati firi ko yombul noonu. Moo tax fii julli goo xamante ni waaye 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 ñi contre nañ fii ku ko contre dee, fii ku ko contre dee nga àddina ak àllaaxira. A naasiri yi bii wal haadi ilayhi, moom mooy dimbale waa ji. Lu mu koy dimbalee mooy waa ji bëggoon na bagaasam ku ko jottali ay gaaya, te il faut mu am intermédiaire bu ko jottali, moom mu taxaw de intermédiaire bi. Moo tax falaw laa kay yabqal xaqaaqan wa maa duri. Su tax loolu yow mii nga xam ne yaay naasiri, xàqu day de caa xam nga kenn du ko xam, wala laa kay xaa daa em xam waasila. Kon su tax loolu yow kenn ñëpp dañ fee ne kenn mën a jot xàq ba, waaye yow yaa taxaw nag ci Muhammad yetu Amadi bi ne ko indi mu jox la nga ne am leen. Moo tax nag fii la nekkee ñaar loxo Muhammad yetu Ahmad yetu moom du xabdu, dafay tàllal ñaar loxo yi, dafay tibbee ci Muhammad yëgga jël ci Ahmad yëgga jox ko ne ak ci jox leen ma. Kon nag kii bu bankee loom bal yad laa bal yadaahu moom sota ñaari loxo yooyu kon la Muhammad yetu Ahmad yetu bële. Ñaari loxo yi kan lañ? Xanaa waa jama xamul jële. Ah wa naasirihi bii wal haadi ilayhi. Ban bii ci moom fan nag, fan la ko dee ci fan xaqa qadri yi wa miqdaar isim moo dikk ci xaqa di jëral dikkaan na xaqa qadri ak miqdaar yi asim bi mu ci dikkee ñoom ñaar la doo ko mën a def liggéey bi nag. Ah kon nag Faati xaati ca biir mu dikk taxaw fii Muhammad yi amal mooy naasiri haadi. Ba mu demee ca ba nga xamante ni mooy ba ca kanamam mu nekkaal fa ne nekk xàq qadri miqdaar asim mooy ñaar du juróom benn. Xalaqa samaawaati wal arda fi sittati summa stawaa. Waaw léegi nag fan mooy araf yi léegi? Boobu moom nañ ko bàyyi gaa yi, bu ko kenn wax moom nañ ko bàyyi moom. Ah kon nag asalaam dégg nga dégg nga ah xaq qadri miqdaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Te Yàlla.
Ah.